Nuyu naa ñëpp, fii laay tàmbale yéen ci seen revue de presse. Teel sa kaasu kafe nga guux bala ngay naan mbay simba leex ma wax la li xew ci riimas kon sunu gaal gi. Yëgle kaay gi ne lii kee tax ñu ne mandi daganul, ma ne ak mandi te mën na lu ne. Yëgle kaay gi naan man mandi dalay tàggaleeg sa sago. Xoolal ma ñaar ñi ci jëmi boppam ay frère la ñu ne waa yooyu ñoom de mandi la ñu def ba ne tangalang. Seetal ma lii liñ naan boo mandee doo xamante fooy féetee. Du luy rek moo tax ñu naan mandi daganul. Ubbil yéene kaay bi, yëgle kaay gi naan man ñaar ñi ci seen jëmi bopp de ay mag ak rakk lanu mandi ba ne tangalang, fekk seen yaay ja fa mu ne ñu bëgg koo taal céppét mu tàkk faatu. Seetal ma lii ca dëgg-dëgg lu ni mel jar naa waxtaane. Leneen la ñuy waxtaane, yëgle kaay gi naan man mooy musiba mbaaba kumba mi nga xamante ne moo xew ci nit ak jabari xaritam. Yëgle kaay gi naan man waa ji ci jëmi boppam xawma lu ko dal laa la wax. Mbir mu ni mel, yëgle kaay gi naan man ca région bu Sédhiou la amee de. Xoolal ma lii, werante la def ak ki nga xamante ni moo di jabaru xarit bi la. Yëgle kaay gi naan man lii moo tax kafak dàqee ka dóorantee ka xasanteeg sa jabari xarit mbaa di waxtaan ak moom di tàppantee ka dóori daal ak a kott ak a song daa wóorul. Ubbil yéene kaay bi, xoolal ma ñii seen werante bi fu mu mujjee. Waa ji ci jëm boppam ci ak waaye dem, yëgle kaay gi naan man ngànnaay la dem jëli de. Ubbil yéene kaay bi, dóor ko ki nga xamante ni moo di jabari xarit bi la mu faatu nii. Maa la wax lii te kat dama ma koy def ci jëmi boppam laa la wax. Ki nga xamante ni moo di jëkkëri xarit ba nekku fa. Yëgle kaay gi naan man mbir mu yéeme te doy waar am ay jigéen ñaalem sax ñu ni waa ji ko agressif dëgg la, ndax lu ni mel mas na koo def de. Mas naa joteeg yaay ji ba gaañ ko, ba yaay ji àkk ji woon ca hôpital, ñu nëkkës nëkkësal ngir bañ police teg ko loxo. Ubbil yéene kaay, naka la jëf jëf ju ni mel ni pëccët ni ñëlmit daw ñam ay tànkam dugg àll bi ci tool ya. Moom mi def jëf ju ni mel, yëgle kaay gi naan man réer mër la def kay daw. Wallaay réew mi maa la ko wax, lu ne la fi nit mën a def génn ci de ba mu des nag li nga xamante ni moo di jéye boo koy def nu lay ngoy munoo ci dara lii ndax munuñu ci dara. Li nga xamante ni mooy dalaka dalal jakarta maan yi la fi daloon jakarta maan ba ca Cees kaay. Yëgle kaay gi naan man nanu dem ca orko jéeri. Ubbil yéene kaay bi, beneen jakarta maan boo xamante ni ña ngi ko fekk ca àll ba mu faatu. Yëgle kaay gi naan man boo ko xoolee nanu ko def ko da ngay xam ni kii des ko agressé ba gën a jël moto mu lànk nu nit di teg moom ba faat ko ci nii. Waaw, lii dalaka dalaat jakarta maan yi nga xamante ne amuñu lu dul seen kër te yor ko. Am ci ñoo xamante ne seen natt lañu yor di góorgóorlu ngir bañ a ñaan bañ a sàcc. Ca dëgg dëgg doy na waar. 2 fan ñett wala ay bés wala weer wu nu dugg ñu ni jakarta maan agressé nañ ko mbaa am na ay jafe-jafe. Ñoom jakarta maan yi ana ku leen di sauver? Coow li nekk ci diggante mairie bu Thiès kaay benn dëkk ñaari gaar ak ki nga xamante ni moo di recteur université bu Iba Der Thiam. Yëgle kaay gi naan man ana kan moo leen di atte, ana kan moo leen di sauver? Ubbil yéene kaay bi, coow juddu na ci li nga xamante ni moo di bërëb bi nga xamante ni fa la université ba ne. Mairie ville bu Thiès kaay benn dëkk ñaari gaar bëgg cee teg loxo, ndax kat jàpp na ne ci suuf si nga xamante ne fii la université gi nekk ci ville Thiès la bokk. Seetal li, kaddu yaa ngi mel ni ab taw di wàcc ci li nga xamante ni moo di déclaration politique générale gi nga xamante ni moom la Ousmane Sonko war a amal. Yëgle kaay gi di Bés Bi Le Jour ma déclaration politique guerrière dëgg lees nemme ko. Kaay ma xamal la, ku ci nekk ci gaañi laa la wax politique bi, rawatina ñi ci kujje gi, ñi ngi yëkkati ay kàddu di namañ Ousmane Sonko de. Guy Marius Sagna yëkkati ay kàddu naan Sonko bul ñëw assemblée, bul fa teg sa tànk, bul déplacé wu mukk di fa jaar. Seetal ma lii, waa Bennoo fas yéene nañoo amal li nga xamante ne moo di aw conférence de presse niki tey ci aljuma bi lée. Li Quotidien yëgle kaay ko xamle cëtëtët ilimaani jëwriñ ji di Ousmane Sonko, déclaration politique générale gi nga xamante ni moom la war a def ca péncum ndaw yi réew ma jul coow, ku ne di ci yëy di ci yàbbi di ci wax ko law lawee ka taawi. Député Yewwi Askan Wi, yëgle kaay gi naan man génn nañ ngir xajamal lu ni mel, ndax jàpp nañ ni règlement intérieur bi mënta dalal Ousmane Sonko ca assemblée. Thierno Bocoum, Thierno Alassane Sall, Bougane Gueye Dany, ñëpp génn ne faaw nag moom Ousmane Sonko ci jëmi boppam mu jàkkaarloog askan bi amal lu ni mel, ndax dafa bokk ci li nga xamante ne ci charte réew mi la bokk. Bougane Gueye Dany naan mbir mi kenn xamatu lu ñuy nuru moo ndax dañoo war a jàpp suñu politiciens yëpp laa wax tëral ren di fusé leen ray leen, te bu boobaa nag Ousmane Sonko moo ciy jiitu di ay kàddoom. Moom Bougane moom ma nga naan de li ma jaaxal mooy comportement bi député Yewwi Askan Wi amoon daa soppeeku, ndax ñoom ñoo déposé woon motion de censure ngir xeex gouvernement bu Amadou Ba, te bañ koy def règlement intérieur bu Assemblée nationale la ñu jëfandikoo. Ren ji nag fi ne nii waa ñu toog ci donkaasi gi ba noppi nag bëgg a lànk lu ni mel ngir Ousmane bañ a teew ca Assemblée nationale. Loolu de daw coow dëgg la ko jàppe moom Bougane. Thierno Bocoum ne borom jub-jubal jubbanti ñii laa la wax ci jëmi boppam li ñu def dara waralu ko lu dul defu yaa ma neex. Thierno Alassane Sall naan gouvernement gu yees gi nañu respecté constitution bi, defaraat li nga xamante ne moo di institution bi nga xamante ne yaakaar nañ ni yàqu na yaxit fi ne. Benno Bokk Yaakaar daal, yëgle kaay gi naan man ñoom ci seen jëmi bopp ni ki tey jilee fas yéene nañoo tontu ci mbir mu nu mel, wax ak askan wi ci lile ci lii ci wàllum déclaration politique générale gi lee ci lañ fi di gis ay député yoo xamante ne ñi ngi affronté hors de l'assemblée ci biti laa la wax, sànnentey traak yi mel ni tulleeg màlle riir mi ni mbàccum gerte, te lépp li ko waral. Li waraloon ndaje mi démb ci Petrosen Holding SA, yëgle kaay gi naan man dara waralu ko lu dul nag ki nga xamante ni moo di Adama Diallo ma nekkoon directeur général. Yëgle kaay gi naan man moom ci jëmi boppam jox na lenga ka nga xamante ni moo di Aliou Gueye. Passation de service, ubbil yéene kaay bi, am na de. Aliou Gueye taxaw te naan dinañ fi jéem def fi lépp li nga Xamante ni rek moom la askanu sunu gaal di xaar ci ñun. Yëgle kaay gi naan man Adama Diallo te ñaanal na ko de, te naan ko yàlla na la ko yàlla may li nga ci bëgg yëpp, yaa ko xam, dalal ak jàmm, na yéen bi woyof. Ci naka noonu nag nañ wax ci li nga xamante ni moo di wàllum jàggiruur gi. Yëgle kaay gi naan man fi mu toll nii tembe day Gris Bordeaux, waaw, moom jàpp na ni day daan ki nga xamante ni moo di Ama Baldé, te naa dama am aw victoire bu ma war a jëli ca fa nga xamante ni moo di ca Pikine, muy sama quatrième victoire, kon nag faaw ma daan Ama. Moom Gris ne dimanche ci jëmi boppam lay jël quatrième victoire am ca Pikine. Moom Gris wax na li mu bëgg de, ndax Ama dina ko ko may moo jara laaj. Bu waxtaan wi neex neex ba ngeen fàtte ni combat Balla Gaye 2 ak ki nga xamante ni moom moo di Tapha Tine ci jëmi boppam ci weeru juillet gi lay amee. Ku ko tardé gisuma la mbaaw. Yëgle kaay gi naan man nanu wax nag ci wàllum wéq jiital gi. Ubbil yéene kaay Record. Yëgle kaay ni ma waaw, xoolal ma ñi nga xamante ni ñoom ñooy les Diables Rouges, ñoom ñi nga xamante ni ñoo war a daje ak bleu yi. Ubbil yéene retrouvaille bu am solo la de, bu yéeme diggante France ak Belge. Jongante la boo xam ni ñëpp a ngi ko doon xaar ca maire bu Ziguinchor lañ doon xaar. Yëgle kaay gi naan man ab Sonko de moo remplacé Sonko. Seetal ma loolu, maanaam ko remplacé Sonko la sant seylaate bu baaxee rek ba sama clavier. Ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel. Jàggeen jëf. Revue de presse du jour ko xamle café balaa neex saf sàpp ak jar fuur for tàng jër. Jërë ngeen jëf, jaa ngeen jëf, mbokk yi, xarit yeeg dëkkandoo yi. Lii di xew ak a xewaat moo tax ma ne ma lay may artu rek saa su nekk. Tey du ma wax ci jakartamaan yi, donte metti na trop nag. Gaa ñi, bàyyi leen jakartamaan yi ñu liggéey, bàyyi leen leen ñu liggéey ñoom ci seen jëmmi bopp, bàyyi leen ñu liggéey. Ah, yow koo xamante ni sàccul, fenul te doon ndaw, mën na def loolu yépp nag, am possibilité nag def ko, xam nin ko war a defee nag sax nag. Waaw, yooyu yépp defu ko. Ah, ni day liggéey daan dooleem, am lu mu yóbbu këram, nga dogaale jël moto am nangu, doo ca yem ca nangu ga, danga koy jéem a faat. Ndax kat alal dafa sax si xol. Am na ñoo xamante ni seen 10 dërëm boo ko bëggee jël seen loxo, dañ lay jox sa bakkan, dañ lay jox bakkan, dañ lay jox seen bakkan. Xeex la ñuy def ak yow, soit da nga leen di gañe mbaa nu gañe la. Ah, mais li ci gën a métti mooy faat yi nii leen di faat. Bu njëkkoon dañ daan wax ni diw de sàcc nañ motoom rek, diw jël nañ motoom, diw jël nañ motoom. Waaye léegi nit ñi de, waaye léegi dañuy faat booy jakarta yi, dañ leen di faat ngir jël seen moto. Waaye lii dafa ñaaw, metti na lool, jar naa waxtaane nag. Ah yow, xol da ko nanguwul sax, xol ko nanguwul. Sama yar xol bi tàng na ci jër laa la wax. Ah, waaye lii métti na, waaye métti na lool ba fa méttit yem. Leneen li ñuy waxtaane, mbokk yi, mooy kii nga xamante ni moom dafa dem faat ki nga xamante ni moo di jabari xarit bi. Yow bu sab xarit ñëwee, loo koy wax? Ah, moo tax ma ni bàyyi leen loolu di beejaka, loolu beej la ko tuba olof tuddee, di dàqanteeka kafak koo xamante ni yow sa xaritu, yow xaritu, yow jëkkëram sa xarit la. Ah waaw, koo xam ne jëkkëram sa xarit la, di weñ ay loxoom ak di dóor ak di mbéj ak di dàqe, di dóori dàll ak bëre yooyu yu soof yooyu, mën naa ñëgal xol à tout moment, mën naa ñëgal xol. Ah, te ci lu bari gars yi dañ koy def nag, gars yi dañ koy def, dañuy fekk seen ñi nga xamante ni seeni jabar lañ, te ñoom ñu nekk seeni xarit, seen jabari xarit yi di leen def noonu, di dàqee ko kii. Gis nga coow li, kii werante bi mu doon werante ak jabari xarit bi mujj na indi xol bu naqari ba waa ji dugg jël ngànnaay ba faat ko. Ah, ba noppi nag ñam ay tànkam daw. Boo werante wutoon wala nga nekk fa di beejaka bëree ka dàqe, ndax lii dina ci am? Ndax lii dina ci am? Ah, ndax kon lii dina ci am? Wattu leen seen bopp te moytandiku. Nit day moytandiku te wattu boppam, daa jar bëree. Ah, ana sawaay daa génn, yow demal ñibbi. Ah, waaye dañuy ñëw seet si seen xarit yi, duñ fa ko fa fekk, fekk fa jabar ji di dàq ak moom ak a bëree ak moom ak a def lu ne. Lu ne mën na cee xew rek, leneen loo ci xalaatul sax mën na cee xew. Kon nan moytandiku, nan moytandiku. Jabari xarit du jabar, déedéet, te du mbaam nag moo xam ne danga koy fekk fa mu ne di xëta ko dóor ak a tàpp ak lu ne nga koy def. Soof lu ne mën na koo jur, coow lu ne mën na cee am. Waaw, te ay jéye nag yàgg na cee am de, bii day soog a feeñ rek. Waaw, kon nag nanu moytandiku. Waaw kay, ah, nanu moytandiku. Waay gaa ñi, nanu noo ko diggante ñoo ne képp ku commentaire ak foo mën a nekk des na tudd saw tur. Waaw, bëgg nañ ñëpp di leen jox seen wàccuwaay. Merci beaucoup également, kontaan nañu ci yow. Laat Diop, ñu ngi lay bëggee bu baax a baax. Cheikh Wade di la bëggee, di bëggee Modou Baye Diagne, sama xarit Serigne Abdou Salam Sarr, Maguette Cissé, madame Touré. Ah, kookoy borom bës bi, maa ngi lay bëggee, di bëggee Ami Jabaay, sama yaay boo ji, maa ngi koy nii bu baax a baax a baax, di bëggee Papa Diop.
Di bëggee Ousmane Samb itam, di bëggee Mamadou Lamine Ndiaye, Amadou Lamine Ndiaye, Mamadou maa ngi lay nuyu, Mamadou Diouf itam maa ngi koy bëggee, di bëggee Samba Balde, bëggee naa Cheikh Omar Diop, maa ngi nuyu bu baax a baax Mamadou Lamine Seck, sama xarit la, Abdou Kane maa ngi koy nuyu bu baax a baax, Kéba Dia sama nit la, ah Mam Mari Faye maa ngi koy bëggee bu baax a baax a baax a baax, di ko jox wàcc waayam, di bëggee Fatoumata Bintu Diallo, di bëggee Déthié Lo, kontaan ci Umar Diallo, di bëggee Soda Mbodj sama xarit la, Dame Kunta maa ngi bëggee Fatou Diop sama nit la, Mor Seck waaye yow day maa ngi lay nuyu bu baax a baax, Saliou Silla bëgg naa la, Cheikh Wade noo def mbaa lépp baax na, Mamadou Makhtar Diagne maa ngi koy bëggee, di bëggee Maodo Kane, ma bëggee Guèye sama xarit, sama mbokku taalibe ci loone, Michel Tine, Modou Laay bi 1 ak 2, Baye Modou Yadd sama xarit, Mamadou Sow Jaw kii sama nit la, chimb leexu ci café gi, Astop Diop maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di bëggee Ami Puy Amina, di bëggee Saliou Silla, Khady Puy tamit maa ngi koy bëggee, ab sa Guèye maa ngi bëggee ñëpp, jox ñëpp seen wàcc waaye jox leen dig daje kon gaañi ba suba ak jàmm. Waa Pirum Ndëri, waa Gosaas gépp maa ngi leen di bëggee, di leen jox seen wàcc waaye di leen nuyu, di leen wax ni mbaa am ngeen jàmm, jërë ngeen jëf.